Ne xam na ni mbaxane bi mu doon.
Cabral la.
Waaw.
Cabral nga jël nga defar ci dàll nii.
Waaw, moom laa jël dagg ko.
Nga ni Cheikh, lii loxoo ko defar.
Lii loxo moo ko defar.
Moom rek xool. Moo dàll bi moom machine a ko defar moom.
Waaw, boobu machine a ko defar, mais bii loxo ko defar.
Sa Pape, man sama problème xam na la, Pape Sidi.
Eh, mais dàllam bi nice na.
Pourquoi on a un complexe sol dàll yi?
Ah, on n'a pas un complexe, hein.
Si.
Mais est-ce que production bi ni ñuy solee dàll, est-ce que mën na, par exemple ñun Sénégal, on est 16 millions d'habitants, su ma juumut ci chiffre bi, 16 millions d'habitants yooyu yëpp, benn cordonnier kese mënu leen defaral dàll.
Loolu dëgg la.
Te ku ci nekk ci ñun am nga lu war a tolloog ñaar ba ñetti paire jëm kaw. Boo melee ne man am phobie wu dàll, mooy boo maanaam astafurlah, maanaam phobie wu dàll, am dofu dàll. Tu as une folie de shoes. Man par exemple damay am ay est-ce que aw ma ay 100 paire dàll xaw ma jëm kaw. Dafay compliqué.
Waaw, day compliqué.
Waaw Cheikh, liggéey bi nga liggéey de, wax dëgg Yàlla, ak bii nasaraan bi liggéey, am na qualité bu ñuy constater ci sa bos. Mais bon, est-ce que mën nga concurrencer ñi?
Man loolu moo ma tax a jóg, parce que gëm-gëm bi ma am mooy Adidas ak Nike fu mu toll, man ma dépassé ko, parce que su dee modèle bi nekk na ci man, création bi nekk na ci man. Xëy na nag ëppal nañ ma matériel, mais man dama gëm ni sax maa leen dàq liggéey.
Léegi booy defaree benn loxo, boo amee machine day gën a yomb. Est-ce que am na machine yuy defar daal?
Day gën a yomb. Waaw, am na ay machines yuy defar daal.
Mës ngaa laajte prix bi?
Non, mosuma ko laajte nag.
Mais booy liggéey kay, nekk ci mbir 7 ans kay, da nga ciy jéem a wut évolution.
Waaw, mais parce que xam nga tey am na loo xam ne tey ñun comme machine yu ñaw yeeg yenn machine yu gratter yi yooyu ngay mën a laajte nga tee ko, mais am na loo xam ne looy laajte loo xam ne da ngay xam ne lii sa doole xaaj xaaj xaajaat bi yeggul foofu. Tamit foog nga gis ñoo xam ne tey proposé nañ la pour liggéey ak yow wala ñu ñëw pour taxaw la ci yenn affaire yi.
Mais Cheikh, dama lay dog. Cheikh, dafa am si dëkk bi ay organisme étatique yoo xam ne xam la loolu leen fi tax a jóg. Nga ñëw wan leen loo xam ne dina créer ay emploi, wan leen loo xam ne dina doxal le made in Sénégal, wan leen loo xam ne dina tax au finish dinañ permettre benn jeune.
Mais Pape Omar, est-ce que ñooñu ñu ngi def seen liggéey normalement?
Non, même bu ñu defulee seen liggéey normalement, yow defal li nga xam ne mooy sa wareef. Dëkk bi am na ay organisme étatique yu su mel ni ay, xaar xaar ma expliquer la, am na ay organisme étatique yu su mel ni DER, yu su mel ni ADMPE. Dama ndax bind nga comme nee nga léegi am nga staff, am nga benn management bu nekk si ginnaaw, te dafa nekk lu am solo parce que management boobu mooy tax nga compétitif. Management boobu noonu comme mi ngi sa ginnaaw, est-ce que dem nga bind nga?